Ousmane sama xarit la. Damay dem bureau mu di ma def ak man ay teraanga te fu ma fekk xamu ko. Waaye de man day mënumaa wax fii gisuma vidéo bi, ndax nii nii mooy wax ak yow, déclaration Ousmane laa dégg te gëm naa li mu wax. Comme gisaguma vidéo bi te damay bañ yaa fi waxoon ak VAR, moo tax dama ciy maanu te di wax leen. Gis nga Cheikh, billaay sàggi sutura suñ boroom a ko gën a mën te def ko. Yàlla mi bind jaam ñi, bind guddi ak bëccëg, moo gën a mën a sàkki sutura te defu ko. Xanaa xamoo yow mi jël yëfi nit lu bon dugal ko pour ñëpp, pour vilimande ko, yaa ngi lu gën a bon loo nëbb. Koo gis muy jël yëfi nit di ko dugal wala di ko publier, moom mi ngeeg lu gën a bon lu muy nëbb loo xam ne publier wu ko. Ay waay gars yi, na leen suturante. Waaw, yow nga weer ma, ma yàqu, ban njariñ la am? Ma def sama yu baax, sama yu bon, nga génnee ko, ban njariñ la am? Nit ñi nan leen suturaalante, nan leen suturaalante. Te Yàlla mii dey gëmmut nelawut, te bu ko neexoon lu waay def mu ne ko fàng te defu ko. Te Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñii suturaal jullit yi. Ay waay gars yi, na leen suturaalante, amul njariñ. Wili mbàndeeg yàq nit amul benn njariñ, amul njariñ. Man gëwuma ko, ah, parce que gisuma ko. Ousmane Noël Dieng laa gis léegi li mu wax rek, mais man gëwuma ko vraiment, gëwuma, parce que Ousmane est un grand homme. Man gëwuma yooyu, billaahi gëwuma ko nag.